صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ak Kër Baara ak Noto ñu bokk ci fédération Sëñ Moussa Mbacke Porokhane. Ñi ñëpp ñu gis nag, boo gisee ñu ñëw fi nii nag ngir takkatoo àndoo ngir barke Soxna Jaara def mu ci liggéey bii ak mbaaxu Sëñ Moussa nag moo tax ñu ñëpp ñu maasee dal fii di àndandoo ñu ñëpp nekk naaj bi. Yëgunu naaj wi, yëgunu lenn loo xam ne rek ñu ngi metti suñu yaram ngir lan xam na ni ki woote bis bii Soxna Jaara Laay Mariama Bousso woote xewal gi ñëpp. Kon nag ñu koy sant di ko fekk ay déwén déwén. Wala mi nga gis nii ñëpp ñu ñaanal Sëñ Moussa Mbacke Porokhane, Yàlla Yàlla yokk ay leer. Sëñ Moustapha Yàlla Yàlla guddal aw fanam ak rakam ci barke Sëñ Touba. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Daayira yi bari na, daayira fi ne fédération sëñ Sewru Gueye mooy njiit li, Cheikh Gueye Mame Diarra mooy coordonnateur bi. Seet nag ak fanweeri daayira yoo xam ne biir Kees ba biir Kees, waa Daaru Sambati, waa Touba Toul ci waa commencé, waa Dakar Icotaf, Daaru Salaam Cissé ngi ci, ñoom ñëpp ñu ngi ak waa Njaxate ak waa Pire ak waa Tivaouane ak daayira yi ne biir Kees. Daayira Cité Lamine, soxna Xeene Gueye moo ko jiite. Daayira Cité Senghor, soxna Ñaana Fall. Beneen daayira Cité Senghor Xelko ñu ne soxna Ndeye Fatou Fall moo ko jiite. Ak daayira bi nga xam ne soxna Serigne Ndiam moo ko jiite. Ak daayira bi nga xam ne mi ngi ci biir Kees ba tey Baye Seydou Gueye jiite ko. Ak yeneen daayira yi nga xam ne ku lim jiit, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Daayira yëpp ñëw ñu ndax tàngoor yi waaye yëgunu dara ngir soxna Jaara.
Asalaamaaleykum sëriñ bi. Waaw, yow de ñu ngi la fekk ci waañ bi ngay liggéey, li yëpp moom lu ko waral?
Te moom du dara lu sëriñ bi. Sëriñ bi moom noo ci daa noonu ko ci takk. Maanaam bu ñu ñëw fi di jéem di liggéey nag, du lenn luñ ci ñor lu am ci ngërëm sëñ bi. Sëñ bi moom mooy Soxna Jaara, nga xam na ne Soxna Jaara moom jar na lu ëpp jéem lu mel. Waaw, amaana it nag maanaam luñ ci gisal suñu bopp nag moom duñ ko jar. Buñ sañoon daal lépp luñ ci def rek dañ ci déggoo déggal sëñ bi. Kon daal mooy suñu yéen.
Ok. Waaw, yaa booy, yow ñu ngi la fekk ngay yekk añ. Waaw, dañ la bëggoon xam yow yaay kan ak daara ba nanaar ba foo bokk quoi, daara ban nga bokk?
Ñu ne ña nga jóge Touba Mbacke Daaru Tamsir. Fas yéene liggéeyal Maam Jaara rek nag, di ñaan di ko fekke rek ak di ko tal. Te luñ ci man def ko balaay sa bu Sëriñ Mbacke Maram, ndax tey ko am jàmm moo la ko may.
Waaw, yaa booy, yow ñu ngi la fekk ci waañ bi. Léegi dañoo bëggoon a xam yow yaay kan ak fan nga bokk, daara ban nga bokk?
Fatou Ndiaye Diagne.
Waaw.
Président daayira Touba Ndiakhate Ndiassane.
Waaye ñu ngi leen fekk ci naaj beeg tàngaay bi, lii yëpp moom ngir lan rek?
Xanaa bëgg a liggéeyal Soxna Jaara rek.
Ndeysaan.
Xam na bis bi balaa dama ko doon am dafa sonnoon lool doo koo am.
Ndeysaan.
Moo tax ñu xam ne noflaay tam taxul nga am ci barke bi mu am.
Ndeysaan.
Moo tax ñu bëgg a sonn ni moom.
Waaw.
Mu wàllu ñu doole.
Ndeysaan.
Naan ñu ko def moom waaye mu wàllu ñu doole.
Amiin, amiin, amiin.
Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak lañ fii ci kër sëñ Moussa Porokhane mi nga xam ne xel ni jàmbaare Soxna Jaara la. Sa kenn ku ne xam na ko ci dundam ñëpp liggéey na Soxna Jaara. Sëñ Moussa Porokhane bu ñu ko waxee, waa Thiès moom la ko sëñ Moussa Bassirou séddee. Sax xam naa ne man mii rek xam naa 51 at yu ma ñëw Porokhane. Sax xam naa ne ba mu nekkee ci kër gële ñoo ngi moom loon ba ñu ko rëddalee kër gi muy 90 mètre carré, booba ñaari néeg fi ne mu ànd ko mag ñi. Kon sëñ Moussa moom yàlla na Yàlla dolli leer, ndax moo séddoo waa Thiès, waa Thiès séddoo ko. Fédération la doon 50 daayira ak juróom benn, Alaaji May Sekk bi jiite ko, boobay sëñ Moussa Porokhane la ñuy dalal. Kon tey bu ñu demee ba mag ña dem, gone yi des fi tey, ñu àgg ci waañ wi, maa ngi doon ak koo xam ne jëwriñ la, ñu ko wax sëñ Cheikh Gueye Maam Jaara, doon jàmbaar lool ci waar wi, ci daayira bi nga xam ne que ni mooy daayira Maam Jaara bu sëñ Moussa Porokhane. Kon nag bu ñu agsee fii nag tey, agsi nañ ci waa daayira R100 bi nga xam ne kan mooy jëwriñ ji, sëñ Babacar Ndoye. Kon ñu ngi lay nuyu, bëgg nga yëkkat sa kàddu yëpp, wax yi nag li nga ci mën a témoigner, ñu jàll ci ñeneen. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di ziar sama baay ju tedd bi nga xam ne Fii tey di sëñ Ibrahima Mbaye Jasaaka, ñu ngi koy ziar bu wér, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram.
Sëñ Ibrahima Mbaye Diop Jasaaka.
Di ziar bu baax sëñ Cheikh Gueye mii nga xam ni moom suñu jëwriñ la. Maanaam dañ naan nit ku baax da nga koy xam te du la xam, noonu la demee ci suñu diggante. Ñu di ko ziar bu baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo topp ci sama ginnaaw man mii, ñun ñëpp rek suñu borom defal ñu li nga xam ne moom la ñuy séntu ci Soxna Jaara. Di ñaanal waa daayira bi yëpp, di ñaanal képp koo xam ne teew nga Porokhane. Maanaam tey la suñu bis bu njëkk ñu teew fii ci dal bi kër sëñ Moussa. Ni ñu ñëwee it, sart yi nga xam ne tëral nañ ko fi, sëñ Cheikh Gueye mii leeral nañu ko. Ñu di ci am mbégte lool nag, di ñaan suñu borom kattanal ñu ñun ñëpp ba beneen yoon buñ fiy ñëw ñu gën a ñëwee nu gën a passé ko nii. Ñoo ngi nuyu tey teew ci réunion yi. Fas yéene nañ bu ñu ñibbee Thiès ñu tënk ci fédération boobu, ndax tey jii fédération boobu jiitu nañu, waaye bi ñu ñëwee fii danoo mel ni ku ci bokkoon daaw. Kon nit ku baax mooy def loolu. Kon ñoo ngi dellu di sant ñëpp, di ziar bu baax suñu baay ji nga xam ne moo jiite kër gi, di ziar bu baax sëñ Cheikh Gueye mi, di ñaan suñu borom yokk kàttan gi, yokk mën-mën gi, barke. Kon jërë ngeen.
Jërëjëf. Gannaaw ba it nag sëñ Cheikh Gueye doon nga yëkkati ñetti kàddu yi la koy laaj, ndax sëñ Cheikh Gueye buñ ko waxee xam nañ ne Baye Fall la, di Baye Fall Maam Jaara, waaye jàmbaar la ci waar wi. Ndax ko xam sëñ Moussa Porokhane, gannaaw ba sëriñ Sawru Gueye bari na liggéey bu yaatu ci kër gi yëpp, sëñ Cheikh Gueye mii ci laxasaay pëstéefam la am ba ci fii. Sëñ ñii di ay bàyyi bàyyam ñun la dimbali ba loolu ak ci tey ji, ndax gone kat boo yàggee bu yàggee gëm dara ba bëgg ko ba tuddee boppam Cheikh Gueye Maam Jaara, waaye nag ba mu ko waxee nag du wax wala da ko jëfe. Kon sëñ Cheikh Gueye ñu ngi lay jaare jëf ji, di la jaaree sa sang bu tedd ba sëñ Moussa, yàlla na Yàlla dolli leeram, njabootam gi fi nekk nag sëñ Moussa jiite ko ak rakam, yàlla saa boobu guddal seen fan. Say li ñu seen waajur kon yéen yàlla nañ ko defal nag, waaye ñu ngi lay jaare ci biir di la ci laaj loo xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi ñu ci jël, di ñaan luñ ci wax lu ne suñu borom yàlla na ko def aw yiw, jagleel ko ki fi jógee nga xam ne sëñ Moussa Mbacke Porokhane. Ñu ngi siyaar baax suñu kilifa gi, li mu ko waxee rek, danoo fekkoon lu fi mag ñi def ànd ko sëriñ bi diir bu ay 20 at wala 30 at, ñu mu tudd ñu baax ñooñu ñëpp. Ba nu ñëwee nag ñoo ñu doon leen war a jël relève, ànd ak ñoo doxal ci kër gi. Kër gi nag ñu ngi sant Yàlla ba Ibrahima Diop taxawaay bi mu ci am nii ba di ko def ren jii, di ko def ay ati at, mënoon naa dem ni man mag laa toog, waaye dafa ñun ñëpp couverture ñu ànd moo dem. Li wax na bàyyi la, ñu ngi la ci sant bu baax a baax. Ñu daal li nga xam ne moom li mbokk taalibe bi njëkk wax sànq rek, ay gone la dañoo jaayante ngir nekk ci kër gi, topp seen ginnaaw, seen bay set na, ay toppaat li ngeen bay di ànd ak yéen di liggéey Soxna Jaara ngir jëmmi Sëñ Moussa Mbacke Porokhane. Kooku ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax jàppale nañu, aar nañu, dimbali nañu. Ñi nu fi teewee ren ji su déwénee yàlla na dàq noonu ci barkeb Sëñ Tuubaa, tam fekk ko ñun ñëpp. Da nga wax ci wàllu fédération, foog tënku ci fédération bi, ndax ñoom mag ñi ñëpp ñu ngi ci biir. Sàkk la 12 dañuy daje kër Baye Sawru ngir defar fa ay wanag ak xeeti dem noonu ngir suñu ñëpp rek daal bi nga xam ne sëñ Berk Baye ñoom mag ñi def ko fi, suñu borom daf ko yéwénal ba kenn du fi am benn benn. Kon ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Buñ jógee ci daayira bu Ak bu Thiès ak ci nañ ci daayira Sawdatu Maam Jaara bu Mbuur, sa Modou Mamoun Fall jiite ko. Ñu ngi leen di siyaare nag, ànd ak suñu jëwriñ ji nga xam ne moom mooy jëwriñu xale di Serigne Cheikh Gueye Maam Jaara. Ñu leen di siyaare nag, di leen wax nag ñu bëgg nag kàddu yooyu yëkkati nag ci bis bi nga xam ñoo nga ko fii. Ñu ñaanal suñu sang bi fi jógee, muy Serigne Moussa Porokhane mi nga xam moo ubbi woon buntu bi ci ndigalu Serigne Moustapha Bassirou. Ñu nekkoon moom jéeji ba liggéey bi ak si biir mu dem àjjana, ñu def fi nag di ko ñaan Yàlla dolli ko leer. Yéen ñu fi des nag tey gis bis bi sa ngeen ñëw dal fii, ñu bëgg nag yëkkati kàddu nag ak na ngeen waxe nag.
Jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di gërëm képp ku fi teew, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ni ñëw nañ Porokhane, te di wax ne rek lii moo fi ne mooy liggéeyal Soxna Jaara, waaye juru Serigne Touba moo ñu tax a ñëw fii. Kon képp ku fi teew rek war ngaa mën a jëf jëfinu murit wala nga dox doxinu murit ba ku la gis ràññee la, xam fi nga bokk mooy fan. Te nag ñu bëgg chaque année bu ne muy gën di yokk, di ñaan suñu borom kilifa gi nga xam ne ni jógee na fi, suñu borom yërëm ko, tàbbal ko ci àjjana yi gën a kawe. Di ñaan chaque jour rek Porokhane di gën a yokku, màgg ba mel ni Touba. Mel na ko sax, waaye gën a yokku rek. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi.
Soxna Jaara ci xol, leneen da ca xajul, ku jël leneen dolli ca day yàqu bu xolam bees.
Soxna Jaara ci xol, leneen da ca xajul, ku jël leneen dolli ca day yàq xolam bu wér.
ci xol, xajul, Soxna Jaara ci xol, leneen da ca xajul, ku jël leneen dolli ca day yàqu bu xolam bu wér.
ci xol, xajul,
Soxna Jaara ci xol.
Kon nag ak nañ ci daayira bi nga xam mooy daayira Kër bi waa Touba, daayira sëñ Moussa Porokhane. Dégg nga, jaay jàmbaar lool. Sëñ Moussa Ba nag mi nga xam ne moo ko jiite, mu ngi ne teew nag yor ci li di ko yëkkati. Kon nag ñu ngi lay jaare, di ñaan Yàlla suñu jëw njëkk sëñ Moussa Porokhane, Yàlla Yàlla dolli ko leer ci barke Seexal Xadiim. Soxna Jaara teew ci sëñ Touba, waaye nag ñu bëgg nag loo ci wax na yow ci bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki julli, mbokki taalibe yi. Gannaaw ma nuyoo kenn turam ak santam, di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar, suñu borom yàggal ko fi, ñaanal sëñ Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi, Cheikh Moussa Mbacke mi nga xam ne mooy borom kër gi, ñu ma ñaan suñu borom yokk ay leeram. Te moom nekk na jëmm joo xam ne ku naqaree xam la, waaye ku naqaree dabit la tamit, parce que jëfam si yoonu murit seer na ñëpp. Kër gi soo fi ñëwee ñëpp nga fi fekk, yoonu murit yëpp nga fi fekk, tarixa yëpp nga fi fekk, te lépp liggéeyam ak Serigne Touba moo ko may. Tey ku xool mbooloo mi si biir kër gi nii nga xam ne Serigne Moussa Mbacke liggéeyal na Serigne Touba, xam ne Serigne Moussa Mbacke liggéeyal na Serigne Bassirou, liggéeyal na Serigne Moussa Bassirou. Kon ñii di ay njabootam, ñu ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ba fu mu tegoon ay tànkam mu teg suñu tànk. Ñaan xalifaam bii di Serigne Moustapha Mbacke ak ay rakam topp seen Cheikh ci soxna yi, soxna ay Mbacke ñëpp, suñu borom jàppale leen, yàggal leen ba lépp lu mu fas yéene liggéeyal suñu waajur wa, suñu borom matal leen. Te tey fu suñu waajur jaaroon, suñu borom jàppale leen ba ñu tegu fa, te lenn ban lañu dog. Waaw, di sant waa daayira bi yëpp yëpp ñoo xam ne ñoo nekk ñoom, maam ñoom laa ànd liggéey, parce que Moussa Ba dong mënul dara, dañ maa dimbale rek di ma jiital nii, waaye yëpp ñoom la, ñoom ñoo maam dimbale ma rek moo tax ñoo def lii, waaye lépp ñoom la. Di leen sant, di leen gërëm, xam ne lépp daal Sëñ Tuubaa moo def lépp. Ñu jiital ma, waaye taxul ma man fi nag, taxul itam ma gën fi, taxul itam ma ëpp fi ay taalibe, waaye Sëriñ Tuubaa mooy tànn mbooloo mu nekk am ku mu jiital. Jiital bu ma jiital nag taxul ma gën leen, taxul ma ëpp leen maqaama si kër, taxul ma ëpp leen lenn, waaye Sëriñ Tuubaa moo def loolu. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, barke Sëriñ Tuubaa.
Li sànni kàddu mooy ñi moom yomb naa wax ci ñoom, ndax moom jëwriñu daayira bi la, di jàpp ci liggéey bi. Li ma demee mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi. Te kër Sëñ Moussa ñi la fi nekkal ñooy say jëwriñ, ndax bu may bi jotee ñooy bay, bu setal jotee ñooy setal, bu baas jotee ñooy àndandoo, ñëpp mobiliser, ñoom ñëpp ànd baas. Kon ñoom fi di taxaw meneen kenn taxaw ci, waaye kër gi day seen kër, ñi ñëw ñoom lañ fekk si. Bu ñëwee ñu ngi génn seen néeg jox ma, ñu ngi génn seen barab jox ma, wëlbati takk seen digg di togg di jox ñi ci kër gi. Kon ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa Yàlla leen taxaw, Yàlla leen jàppale ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ngërëm li ndaw ci Sëñ Moussa Porokhane, Yàlla ko am ci Sëñ Moustapha mii toog, da ngeen am ko ci barkeb Sëñ Bamba. Wasalaam, jërëjëf.
Nga seen jox xéwal gan soxna Jaara yi. Ah, kan mooy seen jëwriñ? Ah, yow noo tudd? Soxna Fatou Badiane Murid Sadiq di Baye Fall Maam Jaara. Mu ngi ne di séddale añ yi ci kër sëñ Moussa Porokhane mu baax mu ji ma, yàlla na ko Yàlla dool leer.
Tamit di ay jéew ñoo xam ñoo bokk biir fédération bi, comme ni nga ko waxee rek. Ngeen taxaw ci ci biir lan yaa Sëñ Tuubaa, yàlla yokk seen i xéwal daal seen ba di ko def ay at at ci barkeb Sëñ Tuubaa. Bismillah.
Kontaan nañu lool, neex na lool, waaye nag li mu gën a neexal li sëñ bi lekk daal na kontaan nañu, waaye na ko Yàlla yërëm.
Yàlla baax. Léegi ak ci nañ ci daayira Xidmatul Xaadim soppe Soxna Jaara Njóobeen ba Yàlla Xuddu Badiane, sa soxna Asi Gueye di jëwriñ ja ak soxna Babou Gueye. Tey jii ñëw nañ ci waañ ñi nga xam ni soxna yi ñoo fi nekk tey jii, soxna Mati Balla Diop ak waaw, léegi soxna waaw, léegi yaay wax, léegi yaay wax, yaay wax. Léegi ak ci nañ sa waañ. Waaw, soxna Mati Balla.
Waaw, mënuñoo na may rek mu séddale balaa
Noppal, waaw, day wax léegi sa waa jaxaw soxna Mati Balla, sa waañ wii noo koy doxalee? Yaa ñoo fi nekk.
Xanaa di liggéeyal Maam Jaara rek. Te buñ ci noppee tay rek dañoo dem Touba ca Yàlla na yéex.
Ñoo ko bokkal.
Xanaa bokk ko sama nawle yu baax yi. Ñu wóolu ma nag ci lépp. Ñu wóolu ma ci lépp. Ndax magum jëm ko bu dee sonn. Ah. Di sonnal ko ko jar ak jar na. Maam Jaara mi ko sonnal jar na. Waaw. Dend ak may mun a mbaay mi. Teg ca may sa njaay. Teg ca ran sa jaay.
Maam Jaara.
Teg ca Maam Jaara, teg ca Ayda Taal. Nu jàppale ma dara ma rek nag. Waaw. Te daraw maa ki wax. Lu def nag jëf na Yàlla. Kon nag ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla baax na Maam Jaara bi tax ñu ñëw fii. Yàlla nu fajal suñu.
Amiin yaa
Lépp lu la mit Yàlla na ko suñu borom saafara. Saafara bépp jullit. Na weral cër yi, weral tànk yi, weral bopp yi métti, weral tension yi, weral jabet yi. Ban man at mu jot ñu ko daan àndee di ko ñëw, di ko def, di ko def ba suñuy sët, suñuy sët rek, suñuy sëtaat di ko def. Kon Yàlla mu gis Maam Jaara. Nan fajal suñu coono yëpp ak suñu wér a dégg ak mboolem jullit ku ñëw ku ñëw.
Ñoo ngi koy ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér.
Waaw, kii nag moom jëwriñ ji mat jëwriñ la, dama koy beral jëwriñ ndax moom moo jaboote lépp. Ndax lii mu def lépp daa bëgg lu baax. Ren jii jala ci 50 atam Porokhane su ma saa jóg bàyyi nga koy jiite booba nii la toll. Ma ko ci ma féetewu moom waaye ma ko waaw. Kon nag moom ñu koy ñaanal yàgg fi loolu tamit lu doon mit boo fi jógee ren jii yal na doon sa defar. Barke Sëriñ di ñaan Yàlla nag di gërëm suñuy jëw Soxna Asu Gueye ak Mabou Gueye ak soxna mi nga xam ne moo nuy dencal xaalis te dara mu si cee kon ñu ngi koy sant di ko gërëm.
mu wàccee ba palaat.
Yàlla na ànd bi yàlla kàttan Yàlla ma ci Juuf yàlla na ko ànd ay ati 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 at. Waaw, ak Awa Faye baas bi nu wekkoon tey mënu ko jëndal kenn ku ne def nga ci Maam Jaara loo xam ne waxoo ko te Maam Jaara doo ko taxee di ko def. Kon yàlla na Yàlla ma yàgg yàlla.
Soxna si, yéen ban daayira?
Kër Moussa. Kër Moussa.
Kër Moussa. Waaw, daayira seen Kër Moussa ñoo nekk nii. Di xale yu baax ñu jàmbaare. Nekk ci wàññi di liggéey Soxna Jaara. Yàlla nañu sama borom dundal seen fan. Yàlla nañu ko def na gën déwén. Barke Soxna Jaara. Jërë ngeen jëf.
Ak yow Yàlla jubóo sa bàjjen.
Waaw, yéen moom jaaraat ndaanaan ngeen parce que bu dul woon yéen du ma ndékki tey.
Waaw kay.
Yaa booy sigil. Ok.
Daayira bi mooy waa Touba Ngomeen ca Kees.
Ñii ñooy ñan?
Waaw, daayira Touba Ngomeen Kees ci njiital Serigne Moussa Tine, ñoom ñoo toog nii, maanaam màggal bi taxaw ñu ay ñoo xam ne jàmbaar lañ ci liggéey bi, ci liggéey fédération bi.
Dama la.
Asalaamaaleykum. Ak nañ ci magasin bi nga xam mooy magasin bi yor koddaay Maam Jaara yi. Sa Sëriñ Moussa Nawel, yàlla na Yàlla doon leeram, mu nekk ci biir këram, Sëriñ Moussa Mbacke Porokhane mi nga xam ne xëy na moom mooy jëwriñ ji. Tey jii nag bi ñu fi agsi nag sëñ Moussa, yàlla na Yàlla doon leeram, waaye fekk nañ jëwriñ ju mat jëwriñ muy Sëriñ Cheikh Gueye Maam Jaara. Tey mu nekk ci magasin bi, sa magasin bi lépp lu ci xew moom xam na ko, ndax seq na ko sëñ bi ak waa daayira Touba bi nga xam ne xëy na ñoo yor liggéeyu kër gi. Kon Sëriñ Cheikh Gueye, magasin bi nga xam mooy koddaay Maam Jaara, lan ngeen ci dund ni yéen ñi nekk ànd sëriñ bi?
Jërëjëf sëñ Ibra Diop, ñu ngi lay sant bu baax ci interview bi nga def tey jii, ndax li waral lii mooy koddaay Maam Jaara mi ngi dara woon ci sëñ Moustapha Bassirou, ñu ko daan indi di ko joxe ngir néew di doole ji nga xam ne dañoo dëkk Poroxaan ak àll Poroxaan bi nga xam ne ñoonu wër di ko joxe. Waaye jamono soppi ko soppi ko noo xam ni léeg-léeg gis ci doxin yoo xam ni da ngay gis ni li dëppoo la ci sëriñ ba bëggoon ci koddaay bi. Yàlla dogalee nag loolu sëñ Moussa Mbacke Poroxaan yeenu ci, nga xam ni daay mboolem daayira fédération yi dañuy jël seen yére di ko jox sëñ Moussa Mbacke Poroxaan. Sëñ Moussa nag li mu def nii ay saako nga xam ni kenn xamul nu mu toll ci ay koddaay rek. Koddaay yi nekk ni nga xam ni façon yére bu ne di nga ko gis, yére góor, yére jigéen, nga xam ne lépp di nga ko maase gis lu ne ngi ci. Bis boo dajjee koddaay da nga gis ay dàll sax da ciy bokk, ay leneen lépp loo xam ne nit da ko yittewoo da ciy bokk. Sëriñ bi nag jëlu ko ngir moom ay waa këram. Heure bu Poroxaan weesoo ba nga xam ne ñaari fani Poroxaan, sëriñ bi day jël otoom def ci gasoil, ñu dugg ci àll bii, dëkk boo dem mu ne boo demee chef de quartier ba, chef de village ba nangam la tudd, wàcceel ko nangami saako ngir waa dëkk ba. Ndax kenn ku ne xam na ni gox bii ci Poroxaan Soxna Jaara fi indi ay xéewalam, waaye doo mënoon ni àll la, waaye am na ñoo xam ne dañoo gën a féete kaw ci maanaam wàllu jëm ci wàllu àll ak wàllu néew doole. Ñun nag bu ñu ko xamee ñun ñëpp nu mobiliser mboolem fédération bi, heure bu ne suñu yére dañ ñëw jébbal ko sëriñ bi. Man mii nii ma koy taxawoo nii, bu màggal gi ñëwee bu jeexee maa koy taxaw ànd ko sëriñ bi, fas yéene ko nan ko daan doxale nu doxale ko. Sëriñ bi nag xëy na jóg na fi ren ji, waaye teew nañ ko daan doxee des na ko ànd ak waa kër ñi di ko dox noonu ba mu àgg. Koddaay nag mboolem ku gis lii nga xam ni yére yi Maam Jaara kër sëñ Moussa Mbacke Porokhane day ni koy joxe la moom nii rek la. Nañ ko yëkkati yére yi indi ko nii dajale ko, bu bis bi jàllee mu def ko néew ji doole ji. Heure boo ñëwee ci kër gi day mel ni màggal fi xew, dina am semaine boo xam ne séddale teewul mu jël ay oto itam def ci gasoil di yëg dem ci dëkk àll yi di ko ci joxe. Kon sëñ Ibra Diop, lii moo waral koddaay te gis na dafa am beneen yokkute gu ci am wér. Ñoom jigéen ñi kenn ku ne gis na boo loo joxe nii bu demee da nga koy mën ay mani man, waaye yére yi nag lu ne ngi ci. Léeg-léeg nga daaj ko gis ci ay poset, léeg nga daaj ko gis ci ay dàll, ay façon yére daal bu ne di nga ko gis. Maa ne ko jëriñ ji sëñ Ibrahima Jami xam ne moo ko fi teg lu mu jël ni joxe ko. Kon loolu ñu ngi ñaan Serigne Touba yàlla na yokk ay leeram sëñ Moussa. Yow itam suñu jëwriñ nga, suñu waajur nga, suñu lépp nga, ni nga koy doxalee Serigne Touba yàlla la jàppale mu jëm kanam, ndax tànk yi ngeen di teg rek mooy tànk dëgg. Kon sëñ Ibrahima Diop, bisimilah.
Sëriñ Cheikh, jërëjëf. Ndax ko daay li wax nga ci loo xam ni li leen di sabab mooy barabu Soxna Jaara bi dafa am ki nga xam mbokki néegi soxna ndey Soxna Jaara lañu. Di ay mag yoo xam ñoo daan taxaw barabu Soxna Jaara bi di tàmbalee lu jiitu 1960. Mag ñooñee di ay soxna ñoo daan bale barab bi. Bu ñu balee barab bi taal ko cuuraay, bu noppee nag magee ci jigéen ñi nga xam ne dinañ jóge Thiès, aji jaate ñang, ajaratu Aram Ngiraan, ajaratu Yaasin ñang, soxna Mati Balla ak mag ñi daan jóge Touba. Kenn ko boo ñëwee fekk mag soxna ci bale barab bi, def ci cuuraay, def ci ñaq nag, bu ko defee nag booy dem sax ko mel ni mbubb. Loolu moo di sababu kodaay la.
Ba ko daay dem ba yaatu ba nii. Waaye loolu ni sëñ Moussa def bari na ci réew mi, li nga ci wax ne am na ci yàqu. Am na ñoo xam daan jot xoddaay mu doon ay saako saako, ñu solo seeni waa kër ba noppi doo doon leen ñu Porokhane.
Loolu ma dolli la ci tuuti ngir ñi war cee yeewu. Ñaare sëñ Gora, bu Porokhane weesoo yére yi nga xam dañ koy joxe, ñëpp nag bokku na yem. Da nga gis ñoo xam dañuy ànd doon ñett gaare seeni oto, def ci ay yére, bu noppee Porokhane weesoo wala lu may wër Porokhane ba ci Touba, ay ëmb junni lañ koy jaay. Loolu nag tax moon yére yi jóg.
Ay ëmb 15 000 sax.
Waaw, am na 15 000, ay ëmb junni. Waaw, seede saa ngi ñi dëkk Porokhane di ko gis. Kon nag képp ku seetaan lii nga gis ko, nga xam ne sëñ Moussa nii mu ko doxale mooy lii dëgg, moom lañ ko bëggee woon. Néew di doole ji lañ koy jox, waaye ñi koy jox ñu ko jaay ëmb junni taxul woon sëñ bi jóg. Ak 20 000 francs mën ngeen a jël, ñu ngi nii, ñoom ñëpp fekk nañ ko ci dëkk bi.
Ñaata nga gis?
4000.
4000.
Dañ ko koy jaay te balaa nga cee jot sax da ngay def lu ne. Mbaa ci ña koy jaay faaw ñu xam la nga doog di ci jot. Kon nga xam ne mbir mi doon na loo xamante ni am na lu ci rax.
Waaw, yow nag ñaata nga gis yow?
Gars yi dañ koy jaay. Ñun ñii si luuma yi lañ nekk di ci yëngu.
Dëgg la.
Ci Poroxaan gi nag lañ dëkk.
Dëgg la.
Su màggal gi jotee dañuy bàyyi suñu liggéey yëpp, nekk ci luuma bi. Waaw. Gars yi nag yére yi dañ ko fiy joxe pour ñu koy barkeloo, waaye dafa am ñoo xam ne dañ koy jaay.
Ñëpp
di ci ut ak commerce.
Dëgg la.
Waaw.
Kon ni ko sëñ Moussa, damay laaj tuuti, ni ko sëñ Moussa di gis mu koy doxale, est-ce que gis nga jombul ci xëy na maanaam dëkk beeg lépp am na, waaye ni mu koy doxale mel na ni raar na ci gis ko koy doxalee nii de.
Waaw, man de xamee ma woon ko sax ne maanaam dañ koy joxe nii. Damaa yaakaaroon ne ñoom buñ ci jotee, comme dañ koy jaay, buñ ko jaayee ñu jël xaalis bi am na ci luñ ko dugal. Mais man xamee ma woon ne dañ koy jël di ko joxe addiya.
Jërëjëf.
Boobu xalaat bu rafet. Xam nga loolu nga wax.
Sëñ Gora di jëwriñu
marché, waaw, marché central bu Thiès. Waaye ñun ñëpp soxna si la ñuy liggéeyal, waaye liggéey bi dafa am jëwriñ. Li nga xam ni mooy tundu Thiès, daayira yu fa ne, kii mooy sol aw dàllam, daan ànd ak sëñ Moustapha, sëñ Moussa. Bi sëñ Moussa làqoo it, na mu tegoon tànkam da koo yokk. Kii andi na sëñ Moustapha ba sama kër, sëñ Moussa andi na ko sa kër. Nun nag dara ñorunu lu dul Maam Jaara. Kii nag bépp dërëm bu ko waay jox, bu leen yaakaar ni boppam la koy jox, day lambaat poosam dolli ca ngir Maam Jaara. Nun day fu nu egg ci daayira bi ak soññi teemata moo nuy soññ guddi di nu sonn bëccëg. Leenu andi lee muy añ ba ak addiyee ja ak koddaay yi, dañ ne duñ ko joxe te ñëwuñu ànd ak yow.
Jërëjëf.
Waaw, loola.
Jinaani yal na Yàlla musaleeg seytaane te boole ñoo Maam Cheikh Ibra Fall jinaani. Yal na Yàlla boole, yal na Yàlla boole, yal na Yàlla musaleeg seytaane te boole ñoo Cheikh Ibra Fall jinaani. Allahumma salli.
Ñun daayira marché bu mag ñooy dollee fedd raw fii ci barkeb soxna si tey ak sa barke
Waaw.
Def. Sëñ Cheikh, yeggaleel wax ji.
09 32. Waaw, dem ci numéro Adja la sa numéro. Waaw, waxal sa numéro. Waa këram moo ko jaral. Ñun nag mënuñu ko ndax danoo teg ci yoon woo xam ne bëgguñu ko wàcc ba teg ko dara, ndax daayira bi ban ko sosee keroog bi ñëwee fii lañ toog wax si mu ne ma day daayira bi maay doon président da moo daal di jël bindam bi bind ca turu daayira ba, sëñ Moussa Mbacké Porokhane, daayira marché bu mag Thiès, président bu Gora Diouf, soxna Nabou Guèye ca kaw, Samba Fall mii moo ci toog, Ndang Mbeng, Adja Ndeye Mbaye, Ndeye Mati Diouf. Kii di sunu magum taalibe mooy jëkkër Ndeye Mati Diouf di laay nii du nopp lu guddi, du nopp lu bëccëg, lu jëmee daayira bi kanam ci la ne. Kii nag moom
Baye Fallou Maam Jaara lañ ko tudd, ndax li muy def ci daayira bi ñun ñuy góor def da ci def xaalisam, di ci def doole, di ci def am xelam, dina soññ nag. Ñun sax dañoo yaafu ci kanam. Nu bëgg nag nga ñaanal ko, moom ñaanu boppam la koy beral boo xam ne day dem bay raam. Ndax waaw, ndax moom lu mu gën a yàgg, lu mu gën a yàgg, parce que sëñ Touba daayira bi gën a
spécial la kat, mooy suñu
waaw, te daayira bi nag dan la koy dénk, yaa ko yor nag. Kilifa nga doon woon président, yaay président. Waaw, sëñ Moustapha la ñuy def ci bopp bi, yaay sunu président. Te noo ngi ñaan Yàlla nag nga sut sa baay aw fan, toog bañ di la weer ak a weer, ndax nit amul lu dul lii. Kaay nu liggéeyal Serigne Touba, loo ma jox ma joxal la ko sëñ Touba, bëgguma ci yow dara lu sëñ Touba.
Dina fekk si.
Mbàkke, waaw, dina fekk Waaw.
dagg yitteem. Dina fekk si ca marché bu mag ba nu nekk.
Billaahi barke Ñëw na
sagal. dañuy toog rek gis mu gaare otoom daal di
ñëw na ba yenn sama kër man mu bon kooku ak yëg mu alhamdulilah. Lii fi
Jëwriñ maa ñëw jigéen mu ndaw. Mooy soxna Fatou Gueye Diop sama doom. Mooy ci jiite ak Ahmed Diop ak Xaadim ak Maam Cheikh Ahmed Ndiaye Baye Fallou Bassirou Diop ak Maam Mor Gueye. Ak bàyyi sama doom ak xale yëpp di sama njaboot ñooy waañ ñi di ko liggéey ak mu jot nag. Kon seen waay bi nekk fii ci kër Maam Jaara sax mu jot ñu ko defee. Kon loolu dina xam ne liggéey Maam Jaara seen maam ma ci daal di daan togg di ko jox it waa si borom këram seen ma jënd sama kaw. Kon loolu bu ko defee ci kon nga xam ne Maam Jaara liggéey dañ leen may gudd fan, dañ leen may wër,
yaa booy jël
Jërëjëf. Looy bañ ñu filmé leen.
Daa ñaaw, daa ñaaw. Màggal gi neex na vraiment. Lekk naan jeex. Liggéey Maam Jaara bi yëpp daal Benn day sotti na xewal
wane na. Fàttali ko doomu Mat Lam Gueye la. lépp Mat Lam Gueye la.
Yow si waa amul.
Jël ko ba mu bañ a
Ndey waxal ba xam.
Añ bi neex na.
Lu may ñaanal xanaa jël ba ñaanal.
Man maa ngi ñaanal sama bopp ay jëm.
Sigil xool ko, sigil xool ko ak kële, ak kële si kaw ñoom Fatou, sigil xool ko moom. Fatou fan, Fatou Mele, Fatou.
Doxal nga seen ndey mbay na ko.
Bu guddee su ma leen ñëw leen fii, boo ñëwee fii da ngeen seetaan seen jëm. Asalaamaaleykum waa daayira Jannatul Firdawsi Touba Xelkom sa jàmm section Adja Ndoumbé Ndiaye di jëwriñ ja. Ñu ngi leen di nuyu nag ci bisu Maam Jaara bi. Di leen wax ne ren jii mooy 145 at bu Maam Jaara tëdd ci biir suuf, te duñ 33 at, ndax mi ngi gën àdduna 1833, génn àdduna 1866, muy 33 mu tëdd ci biir suuf. Ci Porokhane 145. Kon Adja Ndoumbé lay laaj ci bis bi loo ci mën a wax ak Waa diwaanu Thiès ñu yeesal suñu kóllëre ak moom ak doom ji di sëñ Moustapha, dañaan Yàlla dolli ko leer, bàyyi fi njaboot gi ci Maam Jaara bi te indi fi yàgg fi ñëw jàpp ko fee ci barke Soxna Jaara. Kon Adja mi loolu bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu soxna yi, di nuyu sëriñ yi fi toog, di sant sëñ Moussa Porokhane, ndax Yàlla lii lépp Yàlla ak moom a tax, ndax sëñ Moussa Porokhane daf maa bëgg, daf maa fonk. Ñun waa daayira Jannatul Firdawsi, sëñ Moussa Porokhane bu toog mukk weer te ñëwul sama kër. Wóor na sëñ Basir mi nga xam ne mooy doomam, sëñ Maam Mor, moom la daan àndal di ñëw sama kër. Wóor na ñu ñëpp, damay bàyyi damay def commencé bu ñëw commencé lépp ñu daw ñëw ngir jëmmi sëñ Moussa Porokhane. May ñaan ci Yàlla ak yonent bi, soxna yu baax yi ma àndal, yal na leen Yàlla jàppale, jàppale ma, jàppale mbooloo mu jullit. May ñaan ci kàttanu Yàlla, sëñ Moussa Porokhane bu ma ko doon defal, dinaa ko defal 20. Ñëw na ci man, ñëw na ci waa daayira bi, ñëw ñoo ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndax ñoom ñi dañ maa jiital lu ma def neex na leen, lu ma def neex na leen.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.